Li tax ñu daje fi tey mooy dañu bëggoon présenter benn liggéey boo xam ne dañ ko commencé woon def ñun société civile bu Sénégal, mooy fexe ñu am benn loi boo xam ne dina tënk lan mooy devoir bu défenseur des droits humains, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk di liggéey ci aar ak yelleefu doomu aadama. Fexe tamit ñu xam lan mooy seen responsable, seen warugar par rapport à la société sénégalaise. Je crois que loolu su amee mu jaar ci Assemblée nationale, dina tax ba yeneen incompréhension yi fi am doot fi am. Dina tax ba Sénégalais yi xam ni ñi fi aar ak yelleef doomu aadama nekkaluñu fii waa bitim réew, nekkaluñu fi ay lobby, waaye askan bi lañ fi nekkal, askan bi lañ fi nekkal. Te loolu pour mu leer, il faut que mu jaar Assemblée nationale, député adopté ko, Sénégalais yëpp teg ci seen bët. Comme ça ñun tamit ñoo nekk di défendre droit de l'homme, ku nekk di nga xam lan moo la war. Waaw, te li nga xam moom moo la war, doo xaar état yi la koy laaj, doo xaar Sénégal yi la koy laaj, yow ci sa bopp yaa war a fexe ba ñoom ñu xam ko, nga koy def di leen rendre compte. Babacar, man mun naa wax ni ñun am ñu problème ak Babacar, parce que problème mooy état Sénégal. Ndax Babacar, état Sénégal moom moo jël suufu waa Ndingler lu mot 80 hectares jox ko Babacar Ngom. Te waa Ndingler suuf soosu ci la ñuy béy, ci la ñuy sàmm. Te taw bi commencé na Sénégal, gox boo dem ci Sénégal rek taw bi commencé na fa, nit ñaa ngi ruuj, nit ñaa ngi commencé béy. Waa Ndingler mënuñu ruuj, mënuñu béy, parce que seen 80 hectares dafa bokk ci suuf boo xam ne état daf ko jël jox ko Babacar Ngom. Waa Ndingler tey mënuñu béy, waaye Babacar moom mu ngi liggéey. Ndax Babacar am na lu ëpp 100 hectares yoo xam ne kenn xëccoo ko ak moom, mu ngi koy liggéey. Waaye waa Ndingler ñoom mënuñu liggéey, te ñooñu mënuñu toxu. Waa Ndingler duñu mus a toxu. Waaw, kon état moom moo war a jël ay responsabilité, delloo waa Ndingler seen suuf. Su ko neexee mu jox Babacar suuf feneen ci biir Sénégal, ndax dëkk bi yaatu na, am na foo su ko fa jógee suuf kenn du ko xëccoo ak moom. Waaw, je crois que loolu mooy yoonu jàmm. Mais munoo xaañ ay askan, xaañ ay néew doole, jël ko jox ko milliardaire, n'est-ce pas? Loolu dafa jaadul, état bu responsable du ko def. Kon tey je crois que ñu ngi ci yoonu fitna, yoonu fitna ci la ñu nekk, parce que waa Ndingler du ñu toog rek banque seen loxo. Su dee arrêté préfet Mbour bi nga ne moo leen tere dem ci tool yi, arrêté boobu dindiñu ko foofu, du yàgg affrontement dina am, parce que du ñu toog ñu dee ak xiif, du ñu béy dee ak xiif, parce que simplement préfet dafa ne suuf soosu kenn du ko laal, te ñoom ci la ñuy yaakaar pour béy, pour dund, dundal seen njaboot. Suñu rôle mooy taxawal néew doole yi, parce que fii état moom moo jaay waa Ndingler doole. Ndax suuf soosu waa Ndingler seen maam yi ñoo ko gor, seen maam yi ñoo koy béy balaa Sénégal di nekk république. Balaa Sénégal di nekk république, fekk na ñoom seen maamati maam samp nañu dëkk boobu di béy suuf soosu. Kon état mënu utiliser benn loi rek jël ko jox ko keneen, kooku ñu fekk leen nee la suuf si moomatu leen ko léegi, man maa ko moom. Xam nga loolu dafa jaadul, xel mënu ko nangu. Kon ñun côté waa Ndingler la ñu nekk, fa la ñu féete, te xeex bi dañ ko fas yéene def non seulement fii ci Sénégal, waaye dañ ko fas yéene def ci bitim réew. Babacar nag moom mooy seet moom ak état Sénégal, waaye ñun xeex bi dañ ko pare. Waaw, mun na jël nag 5 at, mun na jël 10 at sax, waaye dinañ ko def ba bés waa Ndingler di am seen suuf. Waaw, Babacar nag moom mu xam ci image société am, ndax xeex bi du fi yem. Waaw, te fi mu egg nag, moom ak ñi koy jàppale seen mun nañ ci bàyyi li ñuy wax seen image, parce que ñun nag amuñu limite ci xeex bi nga xam moom la ñu commencé.